Ñoo ko sàkkul suñu bopp, ñun les femmes de Benno Bokk Yaakaar commune de Kaolack. Kenn joxuñu dërëm, kenn fayuñu dara. Dañuy feddale suñu ànd ak Mariama Sarr. 94 ba ñu àndeek moom ba nëgë ni kenn ci ñun amoo lu la naqari ci moom, du ci njobootam, du ci ànd bi ñu ànd ak moom. Kon Mariama, dañuy ñaan monsieur le président de la République, son excellence, yow Mariama Sow dañ la ko dénkoon. Bi nga fi ñëwee Kaolack mosoon nga ñëw recevoir fële ci hôtel Relais. Ñun la ñun bëgguñu dara, gisuñu dara, xooluñu dara. Xam nga lu ñu gëm ak lu ñu bëgg, yokkute Mariama. Bëgg Mariama nga tegal ñu ko foo xam ne tegoo fa kenn. Gërëm ña Mariama la ñuy gërëm di ko sant, bëgg nga investiral ñu ko nag, delloo ci waat ko ci mairie bi, ndax yàqaluñu. Ñeenti élection def nañ ko ak moom, bu ci nekk dañoo gagné, am victoire la main haute, tabar fa kàlla kaar, macha Allah. Kon Mariama, dañ lay ñaanal wér ak gudd fan. Lii nag dama bëgg leerlu ci kanamu ñi koy dégg ak ñi koy gis. Ñun ñoo am suñu xalaat bu bopp, war a sant Mariama, war koo gërëm. Ootante ci suñu biir ñun présidente Benno yi, kenn ku ne joxe na turam ak affiliation fa mu bokk. Ñu ne ñun dañoo bëgg a sargal Mariama, dellu koo dénkaat monsieur le président de la République, mu indi waatal ñu Mariama ci commune Kaolack, ndax jigadi wu ko jigadi wuñu. Loolu nag moo weer suñu teewaay bii tey, mais xaaruñu kenn, dégluwuñu kenn, lu ñu nasoon la war koo def. Looloo tax tey suñu daje bi ñu daje ko, ndax Mariama moo gën ci ñun. Dispensaire yi mu yokk dafa xam luy jigéen juy jur ak jigéen juy boot, ku war a ëmb ak ku war a imbi, Mariama am na ci yow yërmande. Kuy joboot di boot di nampal, Mariama am na ci yow ay yërmande. Looloo tax mu yokk poste de santé yi, looloo tax may la poste de santé yi mel fi na foo tourné rek 7 mètres yu 7 kilomètres yoo dox rek di nga am poste de santé. Mariama ngi ci jàkk yi, Mariama ngi ci jumaa yi, Mariama ngi ci sëriñ si, Mariama ngi ci xale yi. Bu 31 décembre jotee, Mariama dootul am jàmm, dafay dajale xale yëpp, ku am, ku amul, ku mën ak ku mënul, doomu baadoola ak doomu liggéeykat ak kum xam ak kum xamul, teral leen fii lu mot 500 jeunes chaque année mu di ko def. Kon ñaan googu ko xale yi ñaan, yàlla na ko topp. Mariama, yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla delloo ko ci sa bopp. Ñun nag ñoo bëggal Mariama suñu bopp, xooluñu fenn, gisuñu kenn, demuñu fenn, duñ ko wecceek lenn, ndax moo wecceekuwul boppam. Moo rafetal liggéeyam la def, leeral ko, mbalit mi, lamp yi, kaniwo yi tëju woon lépp mu ubbi ko, kanaal yi, tali yi mu fuddanaat leen, yokkaat mbedd yi. Ñun de waa Betuwaar xam nañ ci dara, ndax suñu mbedd mi, lamp yi mu yokk ko, lampe solaire yi fa tabar fa kàll. Dëkk bi bu sa pati, dëkk bi bu sa pusa waddee sax nga mën koo fay. Poste de santé yi mu embauché xale yi, jàppale néew ji doole yi, loolu la ñuy xamal Mariama, loolu lañ ko jàpp. Liggéeykat la, jàmbur la, am na yar, am na teggin, am na respect ci doomu aadama, yërëm na nit ñi, yërëm na nit ñi. Dama ni tey dañoo kontaan. Tey daal li ñuy ñaan, dañoo bëgg lii ñuy wax monsieur le président dégg ko, jabaram dégg ko, mooy Marième Faye Sall. Dañ ko fiy taajaat la ñu bëgg, moom la ñuy ñaan, moom la ñu bëgg, moom la ñu bëgg, moom la ñu bëgg. Yàlla nañ ko président defal, yàlla nañu dégg, ànd ak Mariama rek ba fu mu ko teg ñoo xam ne fii la ñu ko tegal. Mariama duñ ko lâché, duñ ko bàyyi, dañuy ànd ak moom rek di tempan tempan ak moom rek ba fu mu em neex.